Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina.
Tout d'abord di ko di wax ni yoon may na ko mu fal, parce que mooy président de la République, mooy fal au pouvoir civil et militaire. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo sas parti bi ci biir Médina, dañoo am naqar, naqaru xol, naqar boo xamante ni kenn teguñu ko ku dul suñu kilifa parti, parce que dañu sos suñu parti ci biir Médina, créé ko ba dara doonulee dara, dëkk nag di xeex ak Bamba Fall ci biir Médina. Élection jeex, ñu dem ak moom ballottage, lum ñu rawee barewul. Ñu jàpp ni tey suy renforcer di am, dañu war a renforcer les responsables de l'APR de la Médina. Mun na nag dem jëli ku ko neex, mais suy renforcer, na renforcer les responsables de la Médina, parce que renforcer les responsables de la Médina moo tax gar bi nga xam ni dañ koo am diggante moom ak ñun, ñu dem jëli ko. Mais malheureusement, humiliation lañ gis, mooy maanaam yéen ñi nekkoon APR sos ko biir Médina, tekkiwu leen dara, Bamba Fall moo leen gën a tekki. Moo tax ma ne la naqar xool la ñu am, parce que suñu sañoon loolu du am suñu biir parti. Mais malheureusement, li ñu gis mooy taxawaay boo xamante ni dañoo beddi ñi nga xam ni ñoo sos parti bi ci biir Médina. Li ñuy taxaw di défendre président de la République Macky Sall ci biir média yi, di ko wër Sénégal, di ko ci def, Bamba Fall du ko ko jaral. Tey nag sooy dooleel, suñ demee ba ñu ñàkk dem yóbbu nit ballottage, sooy dooleel da ngay doomeel doome, da ngay dooleel sa njaboot. Mais doo jëli nit andi ko fal ko ministre, mu raw ñeneen ñëpp sur l'ordre protocolaire. Maanaam daf ñu doon saaga démb, tey dina continuer dina gën a saaga, parce que suñu biir parti kenn weguñu ci, duñ ñu jox cër biir Médina. Cër bi ñu waroon mun a am ci biir Médina, cër boobu dañ koy ñàkk ndax Macky Sall moo dooleel suñu noon. Man ànduma ak Bamba Fall tey, ànduma ak Bamba Fall suba. Ndaw dama ne taxawaay bi ma amoon ci moom ci biir Médina, taxawaay boobu lay continuer di am tey, moom lay continuer di am suba. Dama jàpp ni Bamba Fall baaxul ci Médina, te li ma jàppoon démb moom laa jàpp ba tey. Li ma doon wax démb ci moom, moom laay wax ci moom ba tey, parce que nag du tax du caagi ne dafa ñëw ànd ak moom ñun rek ma ne dafa baax. Ba Bamba Fall baaxul ci kër, baaxul ci àll, te su ànd ak ñun tamit, ndam bi ñu yaakaar dinañ ko am ci biir Médina dañ koy ñàkk. Li muy wàññi moo ëpp ci lim ñuy yokk. Dama ne ay nitu Bamba Fall du ñu ànd ak Bamba Fall ñëw fekk si Macky Sall, parce que nag au niveau de la Médina du ñu ay bàyyi ma nga xam ne dañuy topp nit aveuglément. Loolu mooy wax ji. Mais man mi sos sama parti ci biir Médina, bokk ci ñi ko sos, ci juróomi nit yi ko sos, dinaa xoolaat sama taxawaay ci biir Alliance pour la République, parce que nag ñàkkal fayda bi dafa ëpp, beddi bi dafa ëpp. Dinaa jël samay responsabilité, xoolaat sama taxawaay ci biir Alliance pour la République. Décision bi ma ci war a jël, yow mi nga xam ne Yàlla def nga yaa ma woo, dinaa la woowaat ne la jël naa décision bii. Te nag dinaa toog ak sama mbooloo, waxtaan ak nit ñi, wax leen taxawaay bi, xool ban décision la ñuy jël, parce que nag ñun duñu bàyyi mag kenn. Dama lay wax leen nga jàpp ko: Médina, Bamba Fall mënul jiite coalition Benno Bokk Yaakaar. Tant que maa ngi dund, Bamba Fall du jiite coalition Benno Bokk Yaakaar bu Médina. Man Adama Fall maa la wax lii. Kii jiite coalition Benno Bokk Yaakaar bu Médina, Cheikh Ahmed Tidiane Ba lay tudd, du Bamba Fall. Te nag su président naree def loolu, dinañ ko woon ni 8000 voix, 8300 et quelques voix yi ñu am ci élection locale yi, ñun ñoo ko moom, keneen moomu ko. Am nañ ci fulla, am nañ ci fayda. Ñoom dañoo bëgg, ñun ñëpp dañoo bëgg a gagner élection législative yi ci biir département Dakar, précisément au niveau de la Médina. Mais am na taxawaay bu ñuy taxawee, dina ñàkk Médina, ñàkk Dakar. Te lii man maa la ko wax tey, parce que am nañ fulla, am nañ fayda, te duñu nangu ku ñu ñàkkal fayda. Ba ñuy ànd ak Macky Sall, dañu ànd ak moom ci ngor ak fulla ak fayda. Duñu nangu mu ñuy beddi di jël nit koo xamante ni baaxul ci kër, baaxul ci àll, di ko ñëw teg suñu bopp. Duñ ko nangu. Lu mu mënti jagleel waa Médina, nee naa la sur l'ordre protocolaire, ki nga xam ne moo nekkoon suñu candidat, Bamba Fall ko raw ci l'ordre protocolaire. Loolu ñàkkal fayda doomu aadama la. Donc su bëggee andi correction yi ca war, na ko andi, parce que nag ba am ñu sosoon parti bi ci biir Médina, gëm parti bi ci biir Médina, di ci taxaw boobu ba léegi, amuñu ci un iota, amuñu ci ndomba tànk. Nga jël nit boo xamante ne dañ doon xeex ak moom, nga teg ko suñ kaw bopp. Duñ ko nangu, on l'acceptera pas. Moi personnellement, je l'accepterai pas et je combattrai Bamba Fall toutes les formes. Nag man maa la wax lii.
Dak Medina,